Bismillah. Waaye Sénégal, ban politicien ngay gëm? Looloo ma jaaxal. Critique yéene kaay ne Macky Sall day sangoo na mburoog soow ma de. Macky Sall nee na Idrissa Seck mi le poñse bi day neex na, poñse ba neex na. Le Témoin yéene kaay ne même bu dee sax am na ci ay jafe-jafe yoo xam ne kon ni mi ko woon nañ ko ci ay militants yoo xam ne ci Ndakaaru Njaay jël Jóob gi la lañ leen remarqué di leen yóbbu benn rëkk ñaari gaar. Waaw, jàppale ne train ba de autorail mburoog soow daal dina yegg na kon ca gaar ba ak ndam lu rëy. Walfadjri ne dama ne la am na ci ay militants Pastef ak yu Parti démocratique sénégalais, waaw, yoo xam ne ay nervi yu bokk ci nguur gi la ñoo leen doon dóor maar di taal. Dama ne la ba gaañ leen laa la wax. Eh way Samba, waaw, yéene kaa gi ne waaye Idrissa Seck mi le, waaw, nëbb na waa APR de, orange ba démb saf na fa de. L'info yéene kaa ne waaye moom Idrissa Seck moomee ñëwul. Waa Idrissa fan la ne? Macky Sall day da ko doon xaramal laaste moom Macky Sall moomee ca Thiès. Waaw, nee na gis nga mburoog soow mi le neex na te Gloria dana dikk na toftalu cax. Eh way Samba, waaye Idi ñëwul woon. Waaw, vox populi ne orange baak marron beige ba, waaw, ma nga mel ni tulleeg ma la démb laa la wax. Macky Sall nag daal di ne xalamal mburoog soow mi le te ne Gloria dana ñëw na kon daal di renforcer. Waa kan mooy Gloria? Président ba day daal dinay neexal nag, yàq na étudiant yo, terangal na leen ya nekk ca ISEP bu Thiès ak ca Diamniadio. Yéene kaa gi ne mais ay jàmmaarloo amoon na day diggante opposition bi lé ak nervi. Waaw, am na ci ñaar ñoo xam ne kon am nañu ay gaañu gaañu dee ak ñoo xam ne kon teg nañ leen loxo. La ilaha illallah. Yéene kaa gi ne inauguration ISEP roge ci teewaayu Cheikh Oumar Anne la day ministre enseignement supérieur. Waaw, sursaane diggante étudiant yooye ak Macky. Waaw, comme mburoog soow de. Dama ne loolu ci tolloo 5 milliards daal dinañ koy génne def ko nag ngir wàllum construction matériel ci wàllu apprentissage ga la ISEP bu Diamniadio bi lé Cheikh Oumar Anne fa jaar, ministre enseignement supérieur. Sursaane waaye gis nga mobilisation ba day Abdoulaye Dieye, waaw, daal dinay wane boppam de. Waa jadee la mu mobilisé. Waaw, waa Thiès nee nañu lii beetuñu ci Abdoulaye Dieye, mais day dimbali nit ñi di def social ku mu woo nga ñëw. Critique yéene kaay ne Habib Niang tamit mobilisé na de grand place ne waaye ma lay Jóob, waaw, mu roog soow ba dee boo leen dajalee ma lay Jóob da leen a daan. Dama ne la président Macky Sall kon daa kontaan ba daal di koy woo mu yéeg ca otoom. Libération yéene kaay ne Macky Sall daal di ne xam le ne Gloria dana ñëw toftalu ca mburoog soow ba. Tribune yéene kaay ne waaye Macky Sall day dem na Thiès de ba ñibbi. Waaw, waaye nag na ko leer ne waa këram yi nga xam ne ñoom la fa bàyyi noo ne xiiroo ŋaayoo xotee ko juboowuñu la fa bàyyi te amul woon temps sax moom Macky Sall daal di leen dajale ñu toog daal di kon waxtaan ña nga xotee ku ba maar day taali laa la wax. Gars yi ànduñu te li koy mandargaal mooy démb la guerre des pancartes diggante waa réew mi lé ak waa APR ba ci mouvement yi nga xam ne dañoo bokk ca moom, ku ca nekk yaa ngi naan sa waay la. Waaye xanaa da ngaa fàtte ñi ànd ak Talla Sylla. Dama ne la Macky Sall ña ànd ak moom ca Thiès yëpp booloowuñ, nekkuñu benn de. Déedéet, mouvement yeeg waa APR, waa réew mi, waa kër Talla Sylla, ñeeng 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 patiti patata. Réew mi quotidien ne waaye yow parti politique yi ni muy doxee léegi ci Sénégal day doy na waar. Leader yi daal ay xalif politique lañ, xalif politique xam nga ci wàllu diine ji lé xalif généraux yi. Waaw, am na organisation bu fi kii jógee kee remplacé ko, ka koy remplacé danañu ko xam wax waxeet rek. Yéene kaa gi ne mais xoolal ma Idrissa Seck tey rek. Waaye lii Idrissa Seck def day bettul kenn. Te gis nga Macky Sall mi lé, waaw, la ko Abdoulaye Wade defoon day mais lay dunduloo nit ñi tey. Gars yi gëmatuñu dara ba dara booloo jeex laa la wax. Mi liñ ba ci rek ñu daal di takk seeni bagage daal di dem, ndax dara tiyeetu leen fenn, dara tiyeetu leen laa la wax. La mu jur nag léegi ay militant amatu fii, ay associé politique ñoo fi am, conviction amatul ci ëttu politique bi lé, ay intérêt rek, intérêt rek. Sur Quotidien coow léegi werante geeg xel mu tey mi bari na day ak njàqare tiis ci loi bu bees bi lé wàllum terrorisme. Antoine Diome day calmer le jeu nag. Waaw waaw, il calme le jeu. Nee na fitna yi nga xam ne mën nañ koo gis ci ndaje yi lé mais mënuñ koo jàppee ne ay acte terroriste. Déedéet. Waaye LD bu day ci la Quotidien yéene kaay, waaw, nee na gis nga loi bu bees bi lé ci wàllum terrorisme. Waaw, li tax Macky Sall indi ko du dara lu dul troisième mandat rek dañ ko fiy tere de. Vox populi ne Abdou Karim Gueye day Xrum Xaax ak ñi mu àndal, waaw, dañuy porter plainte kon commissaire Masserigne Faye mi ñuy toppee ne da leen a torturé door leen. Masserigne Faye moomee la ñu bëgg nag moo ñu jëlee ko sax ca place daal di koy simmi. Waa nitu dëgg yemuñ ca, parce que nee nañu gis nga ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu jiite tey day ñooy les plus grands violeurs des droits humains. Guy Marius Sagna, waaw, nee na li ma bëggoon a fàttali daal président mooy ne xam ne xeex bi day continuer. Xurum xaax nee na commissaire Masserigne Faye nervi la doon nervi ba pare d'accord di def nag liggéey bu salte bi le sale boulot. Seydi Gassama Amnesty ci yéene kaay gi, waaw, nee na xam nga noonu kilifa yi dëgg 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 suñu dirigeants yi seen noonu tey ji lée mooy activiste yi, parce que ñoom diggante politicien mën nañoo def combine saa su ne. Seen problème kay xurum xaax la. Guy Marius Sagna daa mboo Clédor Sène moo tax ñuy jéem a yàq seen der noonu naan dañoo tayal ay tapalekat lañ nangu ñoo dem liggéey patiti patata. Le Quotidien yéene kaay ne en tout cas njiital Y'en a marre woon day Fadel Barro daal dinay samp mouvement am jàmmi Kaolack ndax dam.
Nañ tàyyi nañu ci politiciens yi la ngir élection locale yi di ñëw. Très bien. Fadel Barro na ñin commencé nañoo taxawal ay cellules yàgg na. Yéene kaa gi ne coowal ma jambal Jaañ ateli ko at deux bangok. Garde des sceaux, ministre de la justice day, waaw, daal dinay joxe ndigal ngir ñu topp nag magistrat bi la di Souleymane Teliko. Eh way Samba, waaw, Souleymane Teliko ci Source A nee na man day maa ngi toog di xaar ñu bind ma. Dakar Times ne xeex wàllum inondation yi diggante Pikine ak Guédiawaye, waaw, xaalis ba ruq-ruqaan yaak réalisation yi ana bagage yi. Yéene kaay mu daan mi ne xeexum pétrole ak gaz, punkal yi nekk ci adduna bi day commencé nañu guerre bi de mar d'Italie, waaw, parce que waa France ak waa Amérique day dañoo ñaaw njort ci Macky Sall mi la ne daa commencé di liggéey ak waa Moscou di waa Russie gale Vladimir Poutine. Waaw, loolee nag Luc Michel ci boppam moo ko wax. Dem naa ca lamb ja, suñu lamb ne Siteu ak Papa Sow day 1er août bi le super ndajale de bon. Waaw, Alaaji Ngagne Ndiaye ah nee na diggante Gris 2 ak Abdou Diouf day ëllëgu Fass bi fi mu nekk nii moo taxaw de, ëllëgu Gris 2 la de. Arona Sall, entraîneur écurie Waalo, nee na diggante Abdou Diouf ak Gris 2 dana mit te dana saf saf cay Ron Sall. Xaw ma diggante Abdou Diouf ak Gris 2 dana saf de, waaye ak lu mu saf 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 du saf ba gën a saf suñu pétrole bii ñu commencé ngawti ngawte. Moo tax suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën a la alaaji tëjal.